Ma dimbali ci.
Xorom sa reetaan bi day yàqu waaye bu reetaan.
Baye Cheikh Wade.
Déglu.
Ñaar daf ma jaaxal. Démb dégg naa kenn mu ni ñoom du ñu julli ñeenti ràkka, ñaari ràkk la ñu julli waxtu yépp, ndax loolu la Alxuraan wax. Beneen bi, Baye Cheikh Wade, ñu wax ni ñoom dog bu jotee dañuy bàyyi ba mu lëndëm, comme ñun bu ñuy dog 19h19, ñoom dañuy bàyyi ba 19h45 boobu kenn koo gis doo ko xàmmee. Bu ñuy xëdd, dañuy xëdd ba mu leer naññ, ñu doog a bàyyi lekk bi. Baye Cheikh Wade, te ñoom nee nan ñun li ñuy def amul fu ko Yàlla tuddee ci Alxuraan. Dimbali ñu ci.
Bu dee ma dimbali ci la ci dëgg dëgg lay def. Mooy ni mais il faut mépriser il faut avoir un mépris total envers ceux qui disent ces choses-là. Mag ñi indi diine ji ci ñun, ñooñu mën nañ leen gën a sûr. Yow doo jàpp ci liñ lay indi loon, xam ni ñii c'est des balivernes, ce qu'ils disent là duñu dara.
Ah, wérul.
Non, mais ne les considère même pas. Laa la wax nga naan wérul. Lu tax ngay xalaat ndax wér na? Tu n'as même pas le droit di xalaat ndax loolu wér na.
Ñoom ci Alxuraan la ñuy teg de.
Da la ñu wax dañuy fen.
Xorom bu nga am sa micro.
Parce que kii kan la?
Ah, gars yi dañ borom xam-xam la.
Maanaam non, maanaam kii laaj ak kii tontu, ñoom ñaar ñëpp xorom.
Non, mais kii laaj, ah, parce que nee na gars yi Alxuraan la ñu wax de, waaye dañuy fen.
Li doy na waar quoi.
Am na benn jeune bu nekk ci internet bi quoi, te mu tudd Pili Pili.
Waaw, pili pili, waaw.
Waaw, bi paa bi mu commencé wax kàddoom bi waxu Pili Pili rek la may jox.
Waaw, wax nga dëgg de, waaw, xaw na nuroo baat de waa jooju pa booy boobu, wax nga dëgg. Nii lay waxee.
Léegi déglu leen paa bi au début rek, argument yi mu joxe, s'il te plaît, s'il vous plaît, déglu leen argument yi mu joxe. Voilà.
Ñaar daf mu ne anan am réponse. Baye Cheikh Wade, ñaar daf ma jaaxal. Démb dégg naa kenn mu ni ñoom du ñu julli ñeenti ràkka, ñaari ràkk la ñu julli waxtu yépp, ndax loolu la Alxuraan wax. Beneen bi, Baye Cheikh Wade, ñu wax ni ñoom dog bu jotee dañuy bàyyi ba mu lëndëm, comme ñun bu ñuy dog 19h19, ñoom dañuy bàyyi ba 19h45 boobu kenn koo gis doo ko xàmmee. Bu ñuy xëdd, dañuy xëdd ba mu leer naññ, ñu doog a bàyyi lekk.
Maanaam li mu wax ci njëlbeen gi ñaari rakk, c'est vrai, dogu bi dañuy bàyyi ba mu guddi ju kii, waaye nag la mu wax ci xëdd moom waxuñ ko ñun. Ñun waxuñ dañuy
Man kay loolu moo ma jaaxal, loolu kay moo ma jaaxal, ba naaj bi génn naaj yi, loolu kay wax dëgg Yàlla.
Non, paa bi sax leeral na ko, paa bi wax na ci de, waaye deful loolu, donte ñoom pratiqué wuñ loolu. Paa bi wax na de, wax inna aaya bi wax loolu, waaye ba muy wax ci guddi gi nag, ci foofu la reetaan bi nekk quoi, loolu ci kanam la. Léegi ñun waxuñ ne xëdd da ngay bàyyi ba mu leer naññ. Waa ji nag xëy na da ko dramatiser affaire bi noonu rek quoi. Yàlla dane lekk leen te naan ba muy leer ci yéen wëñ gu weex gi ci wëñ gu ñuul ci fajar gi. Ça veut dire que da ngay lekk ba fajar gi xar. Waxuñ ba mu leer naññ, ba mu leer naññ kenn waxu ko. Si ay dégg ba léegi ñu yeggali.
Cheikh Wade, te ñoom nee nan ñun li ñuy def amul fu ko Yàlla tuddee ci Alxuraan. Dimbali ñu ci.
Bu dee ma dimbali ci la ci dëgg dëgg lay def. Mooy ni mais il faut mépriser il faut avoir un mépris total envers ceux qui disent ces choses-là.
Dégg nga ni mu ko waxee, mais il faut day wax ne non, mais il faut mépriser loolu. Pili pili la ma jox wax boobu ni mu ko waxee.
Waaw, moom, waaw, mais kii cheikh bi, kii du, mais kii du pili pili kii wax ni.
Non, Non, mais quand même, non, mais quand même, non, mais quand même, man je trouve que lii c'est très bien même.
wala du moom.
Ba li ma leen wax ne ñiy weddi, may wax ne dama wax, yàgg naa ko wax ay nit ay 2016, may ne li may wax, yéen ñi koy weddi, li koy leeral yéen a koy jëf, yéen a koy wax. Mais pas bii rek maanaam mine d'or la, moom merewu ma ko, moom dama koo déglu di ree, moom waxam ji reetaan la ma def quoi. Boo ko teg pas jubadi bee nga xam ne moom jubut, moom dafa jubut complètement, kooku moom jubut. Mais pas bii moom waxam ji wax dëgg Yàlla man reetaan la ma jox ma, maanaam moom Maanaam moom reetaan la ma def quoi moom. Déglu leen ñu yeggali.
Mag ñi indi diine ji ci ñun, ñooñu mën nañ leen gën a sûr. Yow doo jàpp ci liñ lay indi loon, xam ni ñii c'est des balivernes, ce qu'ils disent là duñu dara.
Ah, wérul.
Non, non, mais ne les considère même pas laa la wax, nga naan wérul. Lu tax ngay xalaat ndax wér na?
C'est grave, hein? Non, non, mais quand même lii c'est grave. Ça veut dire que yow ñu lay wax ci diine nga ne mag ñi.
Ba pare ñu ne la alxuraan nga naan ne leen considère pas.
Léegi ñu ne la ñu ne ah wérul, nga ne waay yow. Léegi mu ne moom li tax sax nit ki di dengi dengi ndax wér naam wérul, foofu la problème amee. Mooy li may wax tout le temps quoi, ñoom dañuy jàpp ne li Yàlla wax suñ ko dëggalee dañuy weddi seeni mag, alors que diine ji seeni mag moomuñ ko, diine Yàllaa ko moom. Xam nga suñuy wax diine mu ne suñ léegi mu ne mag ñi ñu indil diine ji, mag ñi ñoom seen bopp dañ leen a indil le sunnisme, loolu lañ leen jàngal, ñoom loolu la ñu jàngoon, gëmoon ko, loolu la ñu jàngale. Mais yéen ñi nga xam ne yéen a ngi dund, ñu indil leen kàddu gi Yàlla jox leen, teg ko ci wetu lañ leen jàngaloon démb, ngeen xam ne li Yàlla wax bokkut ak li ngeen jàngaloon démb. Mais loolu est-ce que da ngeen a mën a am lay? Mënoo leen am lay, c'est impossible, mënu leen am lay. Nañ dégluwaat tuuti foofu paa bi li mu wax noonu.
Duñu dara.
Ah, wérul.
Non, non, mais ne les considère même pas laa la.
Te en plus duñu dara, nee na ñun duñu dara, amul benn problème, duñu dara. Man damay wax ne man duma tus ci mbir yi doo.
Non, ñun de, ñun kay duñ tus, loolu moom amul problème.
Waaw, ñun duñ tus quoi, mooy comme ñun duñ tus nga ne duñu dara, loolu moom vraiment c'est pas grave, amul benn problème.
Wax nga naan wérul, lu tax ngay xalaat ndax wér na? Tu n'as même pas le
Dégg nga, lu tax ngay xalaat ndax wér na? Lu tax ngay xalaat ndax wér na? Maa ngi koy nettali sànq Pape Malle, maa ngi ko doon wax keneen tamit tey jii, yaakaar naa démb damaa seetaan, am na benn booy buy nekk ci TikTok bi, genre yaakaar naa Saalum Saalum la, kuy bind xawma Jóob normal. Démb dama pare live bi nii rek ci téléphone bi may defee live ci TikTok bi, ma coupé live bi rek, juste de dama coupé live bi rek, vidéo moo yegsi. Léegi booy bi dafa toog ak benn booy, booy bi di ko laaj lan moo tax daara yi du ñuy jàng àllarba ci ngoon. Mu ne ko ah dégg naa sëñ Cheikh Mbacke moo ci amoon ngénte nangam nangam xeet yooyu. Waaw, loolu la wax quoi. Léegi bi mu waxee mu gis ne booy li mu expliqué booy bi, booy bi nanguwu ko. Moom mu wax benn wax bu am solo démb juste rek, Yàlla xam na ko, dama coupé live bi rek, vidéo am teew. Mu ne moom li ko grand yi daan wax mu di ko nangu, léegi su ko waxee booy bi, booy bi du ko nangu. Yéenay gis li ko grand yi daan wax moom mu di ko nangu. Moom léegi su ko waxee booy bi, booy bi du ko nangu. Moo lay wan ne la doon dox démb doxatul tey.
Doxatul tey, c'est ça.
Ma Jamono bii ci ginnaaw am na benn challenge bu amoon fii Sénégal, ñu naan ah grand yi ñoo daan wax nangam, grand yi ñoo daan wax nangam. Ça veut dire que léegi jeunes yi li leen grand yi daan wax ñoom léegi gëmatuñ ko, dañoo gëm ne loolu taxawul. Gis nga loolu nag ci domaine yépp la, mooy li may wax ne jamonoy dëgg ci lañ toll. Jamono fa mu nekkoon ne démb, fa mu nekkoon démb ak bërki démb newatu fa. Te lii nii da koy firndeel. Gis nga waa ji reetaan bi reetaan na ko wérul, mu ne ko waaye bu leen lu tax ngay nangam si nañu dégg bu baax. Nañ ñëwaat ngeen déggal.
Xaw ma kañ lañuy comprendre ne dina judd affaire maam ak maam ak i maam rek.
Yow doo jàpp ci liñ lay indi loon, xam ni ñii c'est des balivernes, ce qu'ils disent là duñu dara.
Ah, wérul.
Non, non, mais ne les considère même pas laa la wax, nga naan wérul. Lu tax ngay xalaat ndax wér na?
Ça veut dire que xam nga léegi suñ la waxee ne waaye da ko laaj wérul, suñ la waxee ndax wérul, mais indil lii prouvé ne wérul, mais danaan ko yow ne les considère même pas. Lu tax sax ngay xalaat sax yow ndax loolu war naa mën a wér wala wérul? Xam nga loolu c'est ça qui est grave ah quand même. Mais am na solo, foofu la jamono bi toll.
Le droit di xalaat ndax loolu wér na.
Ñoom ci alxuraan.
Ça veut dire que moom amul, mu ne moom maanaam taalibe bi amul droit di xalaat sax ndax loolu wér na, amul droit di xalaat loolu. Am na ku may gis muy wax moutonnerie, xaw ma lan, xaw ma nu nga ko waxee sax, le suivisme moutonnier, dafa mel noonu lay bind.
Moutonnier, moutonnier.
Am na ku may gis muy bind loolu.
Waaw, même man dama koy gis.
Waaw, fii la, fii.
Profil boobu.
Gis naa ko, am na ku may gis fii léegi, fii la koy bind. Waaw kay, mooy Béa Koné Aïcha, mu ne franchement y en a marre du suivisme moutonnier.
Même am na benn compte kii bu mel noonu, am na benn compte bu ma gis, compte TikTok. Xaw ma ndax moom la nag, wóoruma ndax moom la.
Nee na suivisme moutonnier. Léegi paa bi moom li muy préconiser Moom li muy digal nit ñi mooy ce suivisme moutonnier. Aca bismillah.
Non, non, mais ne les considère même pas laa la wax nga naan wérul. Lu tax ngay xalaat ndax wér na? Tu n'as même pas le droit di xalaat ndax loolu wér na.
Tu n'as même pas le droit.
La ñu wax dañuy fen. Wasalaam.
Dégg nga, dañuy wax dañuy fen, wasalaam.
Mais moom du indi benn aaya daaj ko nii lay lii lay wax jeex na.
Ma bàyyi bàyyi, lu tax ma taf aaya bi? Aaya bi ci la ñuy wax tey, dem na ba ca biir mu njàmbaas ko ca. Yow kay déglu rek.
Ah, Ok.
Ah non, man damay def illustration, illustration lay def. Man kay damay illustrer ci dem na ba ca biir mu njàmbaas wa maa ataakumu rasulu.
Man de am na ñu xabari.
Non, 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 bu ci kenn sikk.
Faaw yéen waa kër gi ngeen leeral xale yi de pour ñu
Déedéet, amul sikk de, amul wax nit ñi. Te gis nga bu doon dañoo am loo xam ne argument bi gis nañ ko sax. Dañ la ni bu sa sëriñ wuutee ak beneen sëriñ ci nañu gisee, yow sa yoon nekkul ci keneen ki ni mu gisee, toppal ni sa sëriñ gisee.
Non mais quand même, non mais li mooy
Xam nga ñi Yàlla ñoratu leen de, cheikh bi ay nit a leen ñor fi mu toll nii.
Ma yow ñii nii dañ ñu ko daan wax tasawuf, nga naan ma lan sa sëriñ soo juumee, sa sëriñ njuumte loolu moo gën ci yow ngay def leneen. Yow xanaa dégg yow li paa bi xam nga nee na même seen argument ñun suñ ko gisoon, ça veut dire que même ñoom suñ gisee aaya yi du tax ñu topp li Yàlla wax. Lii dafa garaaw de, déglu leen maam, s'il vous plaît. Ok, gën leen a partager live mu gën a dem ba sax
Gars yi tapote leen live bi, partagé ko waaye.
Ndax xam naa lu mën a xew, information bi yegg na. Cheikh Mbacke Sakho mu ngi teg seen vidéo ba, loolu amul benn problème mais bismillah.
Dañoo am loo xam ne argument bi gis nañ ko sax. Dañ la ni.
Déglu, déglu, lii moom c'est très grave.
Te gis nga bu doon dañoo am loo xam ne argument bi gis nañ ko sax. Dañ la ni bu sa sëriñ wuutee ak beneen sëriñ ci nañu gisee, yow sa yoon nekkul ci keneen ki ni mu gisee, toppal ni sa sëriñ gisee.
Mais ñoom waxuñu waxi
Oh, la ilaha illallah. Lii mooy wax maanaam tasawuf musiba la, tasawuf musiba la.
Kay lii kay musiba mbaba kumba la.
Ñoom léegi diine mbiru sëriñ la, te ñun waxuñ mbiru sëriñ. Waa ji di loolu la koy wax ne ko ñoom waxuñ waxu sëriñ, waxu Yàlla lañ wax. Imagineel, non mais c'est grave. Non, nañ bàyyi waa ji yeggale tuuti ñu ñëwaat. Lii c'est grave.
Sëriñ de, wax Yàlla la ñu wax, Alxuraan de.
Waaw, déedéet, ñoom est-ce que ñoom ñoo moom Alxuraan?
Dégg nga.
Yow sa yoon nekkul ci keneen ki ni mu gisee, toppal ni sa sëriñ gisee.
Mais ñoom waxuñu waxi sëriñ de, waxi Yàlla la ñu wax, Alxuraan de.
Waaw, déedéet, ñoom est-ce que ñoom ñoo moom Alxuraan? Sa sëriñ lu mu la wax ci Alxuraan la ko jëlee. Li muy jul.
Yéen a ngi dégg.
Mbete daa am 10 alxuraan wala 15 000 alxuraan yoo xam ne sëriñ bu nekk daa am sa alxuraan.
Non, non, mais lii c'est grave, lii c'est grave. Mais non, mais déggoo ma ne lii mine d'or la. Paa bi vidéo bi mine d'or la. Man fu ma dajee xeet yi, fu ma dajee ak ñoom dama koy
Des fois ñu exposé seen bopp nag, des fois ñu exposé seen bopp te duñ ko yëg.
Def dégg, ñoom ñoo koy def, déggoo ma.
Tous les jours, chaque jour kay.
Damay waxoon ne wax yi ñuy wax, maanaam yéen ñi koy weddi, li koy leeral yéen a koy jëf, yéen a koy wax.
Marto la ci ñoom.
Non, li marteau piqueur la moo lii Démolisseur la, démolisseur la.
Marto bu diis wallahi.
Opération mabal sunnisme. Est-ce que déglu leen.
Ni juróom la tudd ni tus tisbaar la ñuy jëkk a doore ñeent.
Déglu déglu Déglu, déglu rek fii.
Tudd ni tus tisbaar Alxuraan. Sa sëriñ lu mu la wax ci Alxuraan la ko jëlee. Ñi tudd limu julli yi ni juróom la tudd ni tus tisbaar la ñuy jëkk a doore ñeent la.
Waaw.
Tàkkusaan ñeent la, timis ñett la, gee ñeent la, suba juróom ñaar la. Mais loola ci Alxuraan lañ ko jëlee.
Mais loolu laa bëgg nag nga dimbali ñu ci fan la ca jógee ba ñu mën a lay ko.
Parce que Yàlla yonent
Problème yaa ngay démarré. Fan la jógee? Cheikh bi posé posé.
Sa sëriñ li wax ci Alxuraan la ko jëlee. Mu naan ay ñeent, tàkkusaan ñeent, timis ñett, gee ñeent. Léegi mu ne maam suba ñaar. Mu ne ko sës lii, mu ne ko waa léegi fan la jógee kay, dimbali ñu ci. Fu mu koy jëlee, fu mu koy jëlee?
Lii Non, paa bi dëgër na fit wallahi.
Lii te kenn mësu koo gis.
Ah waaw, ñun xam ngeen paa bi mooy paa bi toogoon nag doon jàng, xam doon tafsir, xam am ku mu toogoon.
Man kay voix am la ma jox, mooy te kooku doon ko wax naan ko ci marché bi, waaw.
Si affaire jabar nangam, paa boobu noonu.
Paa boobu la man, waaw, man voix boobu la ma jox cheikh bi pourtant sax ba léegi may naan moom la.
Non, paa boobu.
Ouais, exactement, moom la kay kii kay.
Paa boobu la.
Oui.
Léegi ak bismillah ñu yeggali. Si sa waxoon nga kii dana bàyyi Cheikh Wade lu tudd, yaakaar naa daf mel loolu la wax. Aca bismillah.
Ñaari raka lu dul ci safar tu tukki, kenn mësu koo gis mu julli tàkkusaan ñaari raka ci lu dul safar. Bu ko fekkee këram ñeent la koy julli, ñaar yi yëpp ak gee bu ko ci fekk Madina ñeenti raka la koy julli. Te moo ni jullee leen nii ngeen ma gisee mooy julli, te Yàlla moo ne maa ataakumu rasulu fa xuzuuhu wa maa nahaakum anhu fantahu.
Dégg nga.
Kon mu ngi ci alxuraan.
Ay waay ndaw Samba, fa xusu fa xusu bi ni mu ko xëccee moom.
Maam déjà nu mu tuddati, Baye Cheikh Wade.
Non, paa bi moom, paa bi neex na quoi, wax dëgg Yàlla.
Kii Maa ngi koy nuyu, maa ngi koy nuyu. Wax dëgg Yàlla, bi ma ko dégloo damaa reetaan. Baye Cheikh Wade yaakaar naa lañ wax na la tudd, moom la waa ji wax. Baye Cheikh Wade, maa ngi lay nuyu, man Cheikh Mbacke Sakho sa turandoo bi. Xëy na comme man il faut les mépriser, xëy na man danga may mépriser, c'est pas grave, man mépriser wu ma la. Sa wax déglu naa ko, reetaan naa ci ba bëgg a dee, wax dëgg Yàlla, macha Allah, am na solo. Mais Baye Cheikh Wade, waa ji dalaa laaj li ngay wax fu mu jugee. Même yow julli googu ngay wax sax naan ay ñeent ak yonentu beeg nangam, est-ce que Baye Cheikh Wade xamoon nga ne ni ngay jullee amul benn delluwaay, du alxuraan, du seen kutubu sitta yi? Est-ce que Baye Cheikh Wade loolu fa ngay toog di ko jàngale, est-ce que mën ngaa wax loolu fi ngeen di toog di jàngale julli ñaar ñaar moo ñëw ci seen téere yi yéen, lu commencé ci kutubu sitta yi, moo xam mi Buxaari, Muslim, Ibnu Maaja, Abu Daawud, Nasaa'i, Tirmizi, juróom benn téere yi ni ngeen di jullee de A à Z ñëw fa, ni ngeen di jullee sax dafa ñëwut. Waa léegi kon yonent boobu moom naka la doon jullee noonu? Yéen seen téere yi sax liñ saxal mooy yonent bi ñaar ñaar la daan julli. Bi ñuy wax naan dañoo saxal ci julli ku tukki ñaar yi Yàlla digle, mooy xadis boobu ñëw ci Buxaari, xadis 350 bi wax naan faradallahu salaata xiina faradaha rakaatayni rakaatayni fi lxadari wa safari fa uqirrat salaatu safari wa zirat fi salaati lxadari. Même soo demee ci seen xadis boobu bi ngeen di wax ki waral ñaar ñaari, da ngeen ne Yàlla la. Waaye bi ngeen di wax ki nga xam ne moo mainteniral ki tukki li ko Yàlla jàngal, majhul la, boobu kenn xamul kan la. Wa zirat tamit bi ngeen koy wax ki dollil ki nga xam ne tukki wulit, majhul la, kenn xamul kan la. Te su ngeen demee ci biir téere Buxaari, hadis 376, 377, 380, su ngeen ca demee it la ngeen fay fekk mooy ñaar ñaar yooyu yonent bi nam ko defee comme ñun niñ koy waxee. Ay ñaari sujjóot sax amu ca, taxaw rukon sujjóot, taxaw rukon sujjóot. Ba ci téere Buxaari yi loolu moo fa ne. Yéen ni ngeen di jullee ci ban téere la ñëw? Dugal nañ fii benn sunnit mu ne ci jamono Omar ibn Abdul Aziz ci la nit wax ne yonent bi daa waxoon ne julli leen kem ni ngeen ma gisee ma di ko jullee, te jublu woon ca Omar ibn Abdul Aziz doon jullee. Waaye ka doon wax loolu sax musul gis ku gis yonent bi. Loolu ngeen jàppee argument ci julli. Kon leer na ne yéen même su ngeen gisee preuve, preuve boobu du ngeen ci sukkandiku, li seeni sëriñ wax ci ngeen di topp. Kon ni ngeen di jullee baaxul, ni ngeen di wooree baaxul, même su ngeen amoon ay preuve na baaxul it du ngeen ko bàyyi, ndax da ngeen naan suñuy sëriñ ñun lii lañ waxoon. Waa léegi taalibe yi leen topp ñoom naka la ñuy def? Ndax suñ demee bis penc ñoom sëriñ soosu la ñuy tudd. Lii c'est très grave. Léegi nag dafa am leneen lu mu dugal nag loo xam ne moom wax dëgg Yàlla respecté wu ma loolu man, ndax man bëgguma li ñuy wax malhonnêteté intellectuelle, wala boo comme c'est ça malhonnêteté intellectuelle, loolu laa ko tuddee malhonnêteté intellectuelle. Da léegi da koo doxee nag par la suite ci suite vidéo bi ko waa ji di wax ci affaire koor, da cee dugal malhonnêteté intellectuelle. Ati bismillah.
Ah, léegi ndogu bi nag.
Non, dinaa publier vidéo bi.
Yàlla.
Mottali leen seen
Yàlla.
Xaaral, waa ji da ko wax léegi, da ko laaj na ko waa léegi dogu bi nag.
Yàlla.
Mottali leen seen
Yàlla dafa indi fa mu doore.
Xaaral, xaaral, xaaral.
Fan la?
Ndogu bi Ci Alxuraan.
Déglu.
Ah, léegi ndogu bi nag.
Ndogu bi, Yàlla.
Mottali leen seen koor.
Yàlla dafa indi fa mu doore.
Fan la doore?
Hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajr. Bu ñu demee ba sa trait boobu mel ni buum bi yëgle ni fajar gaa ngi yem fii, suba gaa ngi ñëw. Loolu il faut ngay gën a xam ko, xam ni ah, kon su fajar gaa ngi, guddi gaa ngi dem, suba gaa ngi ñëw.
Léegi lii mu wax nii, li Yàlla wax ci Alquran, surat 2 verset 187: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxaytil aswadi min alfajri. Mansour Ndiaye, xasru ak naqsu du benn. Xasru mooy gàttal. Wa iza darabtum fil ardi fa laysa alaykum junahun an taqsuru min as-salaati. Waxul an tanxusu min as-salaati. Wàññi julli du njàngalem Yàlla, loolu saxul. An taqsuru min as-salaati bokkut ak an tanxusu min as-salaati. Maa ngi nuyu waa kër Maba Jaxu Ba yëpp, macha Allah, foofu ci Saalum. Aca bismillah. An taqsuru ak an tanxusu, ñaari du benn. Yàlla an taqsuru la wax, ma gàttal ci julli gi, waxul wàññi ci julli gi, waxul an tanxusu min as-salaati. Aca bismillah. Xaaral ma dindi, xaaral. Waaye dana ko waaw, léegi julli gi nag, non, non.
Gaa ngi, guddi gaa ngi dem, suba gaa ngi ñëw.
Waa léegi li ma doon wax ci li muy wax: wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xaytil aswadi min al fajri. Yàlla waxtu wi nga xam ne ci la wax ne ci lañ war a arrêté lekk mooy nga dem ba ràññee wëñ gu weex geeg wëñ gu ñuul gi ci fajar gi. Soo xoolee ci horizon bi, gis ne leer gi mu ngi dugg si. Lii la Yàlla wax. Xam nga moom wax na ko, mais est-ce que ñoom lii la ñuy pratiquer? Ñoom pratiquer wuñ lii, parce que ñoom dañuy sukkandiku ci li ñuy wax salaatu. Dañ naan ñoom salaatu nañ, suñ salaatoo ñu ne da ngay arrêté lekk, alors que salaatu boobu daa amul sax pexe. Loolu dafa amul sax ci njàngalem Yàlla. Lekk leen naan ba keroog ñuy salaatu, fu mu am? Ba keroog ñuy salaatu. Lekk leen naan ba keroog ñuy salaatu, daa am ci njàngalem Yàlla? Lekk leen naan ba keroog ñuy salaatu, daa am ci
Waaw, loolu amul de, loolu amul de.
Xam nga loolu amul ci njàngalem Yàlla. Wa kulu washrabu hatta yatabayyana lakum alxaytul abyadu min alxaytil aswadi min alfajri, lii la Yàlla wax. Waaye lekk leen naan ba ñuy salaatu amul. Est-ce que moom maanaam lii marqué ne war nañoo arrêté lekk mooy fajar gi xar? Loolu la Yàlla jàngale, amul leneen. Su fekkoon ne sax dañuy bàyyi ba fajar gi xar, ñu ne ah, fajar gi xar na, ñu ne yëgle nañ ne fajar gi xar na sax, loolu mën na nekk, mais ñoom ñoo koy defal seen Ñoom ñoo koy defal seen bopp.
Exactement, waaw.
Léegi moom ñii di wax lii, est-ce que ñun fii Sénégal dañuy bàyyi ba fajar gi xar ñu soog a arrêté lekk? Déedéet, ñun ci guddi gi la ñuy arrêté lekk. Ñoom ci guddi gi la ñuy julli fajar, ñoom ci guddi gi la ñuy julli suba. Ñoom waxtu wi ñuy julli fajar day fekk fajar jotagul, waxtu wa ñuy julli suba day fekk suba sax jotagul. Te Yàlla jàngalewul julli suba ak julli fajar. Yàlla solaatul fajri la jàngale. Solaatul fajri moo ñëw ci Alquran, surat 24 verset 58. Yàlla di ko jàngale waat fee ci waxtu wa: wa aqimi solaata tarafayin nahaari, ñaari cotu bëccëg bi, mi fajar gi ak timis gi. Lii c'est clair, ah. Donc affaire baa ngi leer. Ñoom kon li Yàlla di wax defuñ loolu. Ñuy ñëw di fàttali li Yàlla wax, mu ne même suñ gisoon preuve bi du tee ñoom la seeni maam bàyyi woon fii, ca loolu la ñuy nekk.
Dani nga yem fa ci lekk. Summa atimu siyaama ila leyli.
Déglu leen ko fii.
Mabda'ul leyli mooy almaghrib.
Dégg nga.
Loolu ñëpp arab la, qur'anan arabiyan la.
Dégg nga.
Bi lisaanin arabiyin mubin.
Dégg nga.
Ginnaaw arab la, te arab guddi pour moom mu ngi commencé bu jant bi sooyee.
Pour moom.
Yàlla fa la wax ni ñu yemale ko.
Dégg nga.
Ñuy julli fajar ba pare ku di lekk nag di xam ndax naan leeragul.
Dégg nga, xam nga léegi li mu wax ni c'est très grave. Dégg nga mu ne arab la, arab ci ñoom mooy li may wax ne léegi bàyyi leen xel, maa ngi koy fan ci live. Ma ne man ci mbir mi man ma leen ko waxoon 2018 bi may wax ci julli, ma ne leen yéen Yéen waa ahlu sunna, yéen gëmu leen alxuraan. Seen téere yi su leen arrangé ngeen koy gëm. Ndax may leen li ngeen di pratiquer ci julli du alxuraan, du seeni téere. Li ma leen di wax moo nekk ci alxuraan, moo nekk ci seen téere, te fasu leen yéen a jëf ko. Léegi koor gi, gis nga, waxatuñ waxu alxuraan, waxatuñ waxu seeni téere, dañ naan arab yi. Mel ni arab yi Yàlla da leen a def référence ci diine. Mu mel ni léegi du téere bi Yàlla mooy référence, mais arab yi ñooy référence. Te Yàlla, lan la Yàlla wax ci arab yi? Al arabu ashaddu kufran wa nifaqan wa ajdaru an laa yaalamu xuduuda ma anzala allahu ala rasulihi. Yàlla mu ne arab yi ñoo gën a tar ak naafiq ak weddi, te ñoo gën a yey ci ñàkk a xam limite yi nga xam ne moom la Yàlla, li nga xam ne moom la Yàlla wàccee ci ndawam. Ñoom ñoo gën a yey ci ñàkk koo xam. Mu ne arab yi, te bàyyi leen xel ba tey beneen mbir. Kan moo bind arab yi? Yàlla. Ku bind làkkub arab, lu mu wax? Wa min ayatihi xalqu samawati wal ardi waxtilaafu alsinatikum wa alwaanikum. Yàlla mu ne bokk na ci ay kéemaanam binduk asamaan yeeg suuf si ak wuuteeg suñuy làmmiñ ak suñuy melo. Loolu ci kéemaanu Yàlla yi la. Ni arab wuuteeg wolof, kee di wax arab, kii di wax wolof, loolu ci kéemaanu Yàlla yi. Ni ma ñëwee man ñuul kuk, keneen ñëw xees, keneen ñëw lu ñuy wax weex comme ni ñu koy waxee, wala keneen ñëw rouge wala nangam, lu mu ci mën a doon, ci kéemaanu Yàlla yi la bokk. Yàlla moo bind arab yi, moo bind làkk wa. Yàlla moo bind arab yi, bind làkk wa, moo wàccee ab téeréem. Ci téere boobu mu ci wax xuruub bi, xuruubu shams, coucher du soleil. Ci téere boobu mu cay wax crépuscule ak shafaq. Ci téere boobu mu cay wax guddi, wuutale ak shafaq ak al layl, mu wuutale crépuscule muy marax, olof di ko wax marax, ak guddi, nit ñi di wax timis, waaye mu wuutale marax ak guddi ci surat 84 verset 16 17: fala uqsimu bi shafaqi wal layli wa ma wasaq. Waaye lii waxuñ ko pour moom, ndax moom nee na même suñ gisoon preuve bi du tee ñun lañuy suñuy sëriñ jàngal ca la ñuy dox. Preuve bi du pour moom, ndax moom warul preuve. Lu mbir leer leer ca moom la sëriñam wax lay topp. Waaye ñi bëgg dëgg xam ne seen sëriñ soosu ak ñoom ak ñun ñii, ñun ñëpp Yàllaa ñu boole bind. Seen du seen sëriñ soosu, du yéen ñiy toppe, du ñun ñii di wax. Ñun ñii moomuñ diine. Diine Yàllaa ko moom, moo wàccee ab téeréem jaale ko ci ab yonentam mu jottali ko. Loolu mooy li nga xam ne moom la ñu war a mettre en pratique. Nit nag su demee ba yegg ci ne même suñu gisoon preuve bi du tax ñu topp ko, laa moom nekkatul mbiru diine, léegi mbiru aada la. Wa ida xiila lahum ittabihu ma anzala Allah xaalu bal nattabihu ma alfayna alayhi abaana awalaw kaana abaauhum laa yaqiluuna shay'an wala yahtadun. Wa ida qiila lahum ittabihu ma anzala Allah xaalu bal nattabihu ma wajadna alayhi abaana awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sair. Comme li Yàlla wax, soo ñëwee ne waaw yéen tey ngeen a topp li Yàlla ji wàccee, ñu ne ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne ci moom lañ miinee suñuy bàyyi. Ñu tegal leen ci ne donte seen bàyyi gin ma donte seen bàyyi xelawuñ woon ci dara te gindeekuwuñ woon, suñ bàyyi xelawuñ woon ci lii. Lii dañ leen koo indiloon, jàngaloon leen ko, ñu jàpp ne looluy diine. Loo xam ne ab njàngaleem, ab idéologie la, le sunnisme. Ci biir sunnisme boobu am lu ñuy wax ngiru imam Malik. Loolu lañ leen jàngaloon, bàyyee leen ko. Loolu lañ gëmoon ñoom, loolu lañ jàng, loolu lañ jàngale. Waaye loolu bokkut ak islam gi Yàlla jàngale, bokkut ak li Yàlla waxal boppam ci téere bi. Ñu ne ñun lu mën a xew, lañ fekkoon suñ bàyyi nekk ci loolu la ñuy topp. Lii c'est clair pour tout le monde. Ah, benn bi wa iza qila lahum ittabi'u, benn bi mu ngi surat 10, non, surat 2 verset 170, beneen bi mu ngi nekk surat 31 verset 21. Kenn ku ci ne yow yaay dem vérifier ko sa bopp, maanaam topp li Yàlla wàcce wala topp li say maam ne woon. Léegi wa iza qila lahum ittabi'u ma anzalallah, ñu ne xaalu bal nattabi'u ma wajadna alayhi abaana. Soo ñëwee neen waaye te ngeen topp li Yàlla ji wàcce, ñu ne ñun li ñuy topp mooy li nga xam ne ci lañ fekkoon suñuy baay. Mu ne awalaw kaana shaytaanu yad'uhum ila azabi sair, donte sax seytaane da leen di woo di leen jëmale ci mbugalum safara. Dañ ñaan bëgg nañ ndax suñu maam yi ci loolu lañ ñëwoon. Donc léegi kon kenn ku ci ne t'es libre.
Kenn ku ci ne t'es libre. Donc mais l'essentiel, ki bëgg a topp Yàlla, li Yàlla wax lay topp. Ku bëgg a topp li ay maamam nekkoon, t'es libre de suivre li nga xam ne say maam ci lañ newoon. Donc lii c'est clair. Vidéo bi, xam naa après dinañ fexe nuñ ko partager, dinañ fexe nuñ ko partager, wala dinaa ko partager yenn gars yi ñu publier ko, parce que xam naa ne man mën naa ko bañ a publier ci chaîne bi, mais après dinaa ko partager ñoom xorom ak yenn gars yi, wala sax ma partager ko via WhatsApp su fekkee ne mën na nekk. Su ko defee nit ñi, ils auront le temps ñoom seen bopp ñu maanaam ñu déglu ko seen bopp. Mais lii c'est maanaam lii moom li gars yi cristal clair quoi, ba nga xam ne maanaam.